Baye Balla, li nu yaakaaroon lu bari amul ci combat bi.
Déedéet.
Li ñu doon foog lu bari amul ci combat bi.
Déedéet.
Waaye nanu dem. Ndax jàppoon nañ ne arbitre bi sifflé muy jeex.
Ñu ngi demante
Ñoom ñaar ñu ngi leetoo ba léegi. Alioune Seye mi ngi arrière.
Mais Alioune Seye aussi, bu nu fàtte nii.
Ah.
Ah, dëgg la, compétition yi du benn, mais Alioune Seye néewul doole.
Déedéet, te naqare ku naqaree bëre.
Mais il est très sérieux.
Si.
Fawul fawluwul.
Fawul falluwul.
Ndeysaan, tey borom ku jaan mat sam xel dem ci dee.
Waaw, daanu.
Ko daan fëgale bu ngor.
Daa daanu.
Daa daanu.
Xeex xeex.
Raak.
Mais général, est-ce que du dem ndànk général?
Ba pare Sene mu actuellement nii Sene moo dirigé xeex bi nag.
Mais est-ce que du dem ndànk? Alioune Seye saa bu yeewoo ci xeex dina dégg mu ñëw.
Waaw, xeex, raak raak.
Daanu na.
La ilaha illallah.
Alioune Seye daanu na. Alioune Seye daanu na.
Alioune Seye daanu na, dafa jël coup.
Général bu Malika daan na Alioune Seye ñu dem.
Beneen xale ngi noonu boo xam ne moom ak ñoom Franc ak Reug Reug ñoo nekk ci lutte sans frappe bi, mu ciy defi jaloore, te xam naa ni moom it bisam ngi ci yoon wi. Mu di général Malika, parce que champion bu mag la daan Aliou Seye 2. D'ailleurs ci tournoi yi may dégg ni Boissy, Aliou Seye 2 ngi ci, général Malika ngi ci, mais général Malika yaakaar naa ni des na tuuti wala yegsi na.
Ah, yegsi na kay.
Ah.
Yegsi na kat.
Agsi na.
Général Malika. Fi gars yi agsi yëpp agsi na fa.
Agsi na fa.
Xanaa kay bañ a bëreeg moom moo fi nekk.
Waaw.
Mais agsi na.
Mi ngi ci table bi.
Combat, quatre victoire la tegale.
Waaye.
Ak façon mbër yi mu daan. Kon kay agsi na.
Forza.
Forza.
Jam Forza.
Ba bër.
Ñu naqaree daan.
Waaw.
Surtout jam ceeri.
Non, agsi na, gars yi nañu ko jël bëreeg moom quoi.
Ah, bëreem ñor na.
Non, ñor noonu daanaan la, parce que bëri simple moom boo ci yàggee jël ay tournoi, jël drapeau, jël na lépp lu gars yi di jël ci bëri simple. Jël na ko.
Champion d'Afrique la teg.
Waaw, te am na doole, toll na ni ñoom. Mais aussi dafa am combat boo xam ne nii tey amateur dañ ko bëgg, digganteem ak Gris 2 dañu war a bëre mu leer, parce que dëkkonte nañ si ay plateau, waxante nañ ba moom mu ne Gris 1 la bëgg. Gris 2 ne ko balaa ngaa dem si Gris 1 ñëwal si man, man maa gën a ab, maa gën a nekk xale.
D'accord, ma général war a départ pour jël Gris 2.
Gris 2 Gris 2 fa la nekk.
Man je suis pas Non, man dëpp laa ko tuddee.
Eh, non, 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 Man d'accord uma quoi.
Gris 2 fa la toll.
Argumenté.
Fa la Gris 2 Gris 2 Reug Reug moo ko daan.
Non, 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 non.
Eh buur, d'accord uma de.
Non, non, man ah d'accord
Mais Gris 2 moo jiitu.
Gris 2 fa la nekk.
Booy bi ñetti combat yi mu mujjee def dina ko def.
Gris 2 fa la nekk.
Pour nga ci kaw di ko may chance.
Gris 2 fa la toll.
Gris 2 ku ko bu ko Bu ko général bu Malika jëlee retourné wul de.
Fan la toll?
Retourné wul de.
Gris 2.
Gris 2 si moom moo am daa waroon yéeg bu yàgg, daa waroon yàgg yéeg bu yàgg.
Demal nga indi adversaire. Non,
Eh buur, xam nga buur lan moo la dal?
Yi Gris 2 bëreel.
Baye Balla. Buur dafa fàtte Gris 2.
Non, dafa fàtte kay.
Non, da nga fàtte palmarès am.
Fàttewu ma ko.
Mais Gris 2.
Palmarèsam.
Ah, mais ku bëreeg Reug Reug, bëreeg Elton, bëreeg Abdou Diouf.
Dama ni Général général nii mu toll nii
ah, bëreeg ndaanaan yi fi newoon.
Gris 2 dafa yéeg ba ci kaw taxaw fa amul ko.
Loolu la.
Ci kaw moo fa manqué moom.
Problème mu adversaire kay la am, gars yi ko ñemewul.
Kan? Moo manqué ci kaw.
Moo manqué ca kaw.
Gris 2 fa la bokk.
Na ko ndaanaan ni jël may ko chance.
Mais Gris
Non, dama ne.
Mais est-ce que du danoo Gris 2 dañ ko mayul chance moom tamit?
Ok, loolu moo fa amul.
Noonu la demee.
Attendez,
Gars yi danoo bañ a bëreeg moom.
Ok, li dal général Malika moo fa nekk, da ngay bëre ba egg si kaw.
Dan ko ñemewul.
Poids lourd yi bañ laa may chance.
Waaw.
Gris 2 ñaata at mu ngi toog foofu.
Ba pare Gris 2, Gris 2 poids lourd la boo xam ne yi mu boole dafa bari. Dafa mën a xeex, dafa mën a bëre, dafa am sañ.
Bañu ma loolu lépp. Man bañu ma loolu lépp.
Mais dafa mbër yoo xam ne ah dañuy yàq yoon, moo tax ñenn ñi bañ leen a jël. Yàq yoon bi mooy.
Mais suñ leen bëggee
Waaw, da lay yàqal.
Non, yàq yoon bi mooy da ngay bëre ba nekk au sommet. Nga ñëw dajeeg moom mu daan la.
Ñu daan la.
Déggal kii li ma wax.
Demee na man.
Suñ leen bëggee bëri seen biir kenn dem.
Gris 2, général Malika ak Doudou Sané.
Kenn du dem.
Waaw.
Loolu day metti ci seen biir.
Kenn du dem sax ci ñoom ñett.
Général Malika, Tapha Tine daf ko war a may sens.
Gris 2, xoolal xoolal.
Mu bàyyi fi Gris 2.
Waa, ah non.
Gris 2 dem seeti keneen.
Waaw, général bi boo ñaaw da ko war a may chance.
Parce que Gris 2 Reug Reug moo ko daan.
Non, Gris 2 am na ay adversaire.
Am na ay
Gris 2 Reug Reug moo ko daan.
Mais dañ ko ñemewul.
Moo ko mujjee daan.
Mais Az.
Kan la mujjee daan après?
Gis nga ah général bu Malika mii ku ko jëlul ci làmb.
Ah.
Kii Gris 2. Doomu dangu.
Doomu dàngu.
Doomu dàngu la daan.
Moom la daan.
Mujjee daan, waaw.
Ah voilà.
Est-ce que Est-ce que daanul sax après?
Eh, Gris 2 mi ngi fi en buur.
Bilaay weddu
Xa gars yi ñoo ko tëb.
Bi ko Reug Reug daanee, est-ce que daanu daanaat?
Az lamb.
Te gars yi dañ koy moytu de.
Dañ koy moytu, ah.
Gars yi dañ koy moytu.
Dañ koy
Gris 2.
Dañ koy moytu.
Lamb
Ténor yi si kaw dañ koy moytu, dañ ko war a moytu.
Eh, mais et puis- Eh, mais
Mais Lac de Guiers 2 Gris 2 nag du combat. Gris 2 dafa am combat.
Mais lamb dafa am Jaarale ci
Lamb moo doy waar.
Dañ lay teg
Mais fàtte nañu Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye 2.
Mais pourtant fàtte ngeen Serigne Ndiaye.
Ci la bokk.
Mais ci groupe bi la bokk.
Moo tax ma lay wax li ma la wax. Mais Az.
Mais bu ñu leen naree boole ci seen biir kenn dem.
Kenn du dem.
Mais Az dafa am booy yu jóge
Waaw. Mais attends, ñoo fi nekk.
Booy
Ah si si. Eh, noonu la làmb musa mel.
Âge.
Serigne Ndiaye.
Az booy.
Casting ba na ca kaw. Dafa war a nag changer.
Tasaaroo ñu ñëw jël ci booy yi.
Dafa war a tasaaroo.
Non, problème bi
Balla Gaye 2, Ama Baldé.
Eh, tas na kat.
Waaw, non, des na.
Vraiment ñu
Gis nga man tey dafa am ñii tey ah seen carrière man daf ma métti.
Lac de Guiers 2.
Muy.
Serigne Ndiaye.
Waaw.
Doudou Sané. Gris 2. Général Malika. Dañu du woon du Gris 2 du sax mook général. Moom ña ca kaw la, général moom ña ca kaw la.
Mais ñoom duñ ko may chance waaye ak mu fa toog.
Non, Mais sëñ Mbacke, il faut ngeen def benn taxaw seetlu ci benn affaire.
Loolu mooy yoon.
Gis nga booy yi jóge ci lutte simple bii, ñëw ci lutte avec frappe bi, gars yi ñemewuñ leen.
Gars yi ñemewuñ leen de. Dañoo am ay argument.
Général bu Malika mii.
Dañoo bari argument.
Non, dama ne général bu Malika mii, ku ko bañ ci lamb Non, dama ne buur, général bu Malika mii, ku ko bañ ci lamb da nga ko ragal.
Mooy yooyu.
Amul ku mun daan de.
Mais egsi na, amul ku mu mënta daan ci lamb.
Day xeex
Baye Balla.
Ñii di bëre de, Reug Reug ak Franc yëpp tolloon na, toll na.
Nii ñu koy xañee nii.
Bëri na ak ñoom.
Ñoom am na ñu daan daan.
Nii ñu koy xañee nii. Nii lañ ko xañee Alioune Seye, di ko xañ carrière am, di ralenti, di ralenti ba le poids de l'âge fekk ko fa. Mooy dafa am ay champion yoo xam ne bu ñëwee taxaw ci bunt bi.
Yàgg Alioune Seye.
Làmb daf leen war a ubbil. Xoola âge.
Mais Aliou Seye 2, est-ce que du bi Modou Lo duggee Guédiawaye, bëreeg Lac de Guiers, bëreeg Balla Gaye, est-ce que du loolu moo ko xaw daan ko moom?
Mais âge man loolu.
Parce que Modou Lo daanul Lac de Guiers, danoo match nit ñu jox ko victoire. Mais Modou Lo dafa daan Aliou Seye numéro 2.
Gis nga at mi at mi ñaan
Est-ce que du loolu moo ko bloqué?
Mais ci début bi la ko daan.
chance.
Mais Alioune Seye dafa am moment boo xam dafa waroon taxaw bëri ak Eumeu Sène.
Te début ba.
Avant booy yi di bëri ak Eumeu Sène yi.
Jërëjëf.
Moom moo nekkoon potentiel adversaire boo xam ne ak Eumeu Sène Plafonné, yéeg ba ci kaw.
Mais oui.
Tegale ay KO, plus de 4 KO.
Mais est-ce que Eumeu Sène
Mais ñu tax mayuñu ko chance, mayuñu ko chance, may ba mu jëli général par force.
Waa léegi.
Alioune Seye dafa am obligation pour
Non, Aliou Seye 2 ak Eumeu Sène la woon. Eumeu Sène bàyyi ko fi dem jëlee Ada Fass.
C'est ça aussi.
Léegi âge ma laaj benn affaire.
Ah.
Gris Bordeaux mi mën a may Diop deux chances. Exemple laay jox.
Waaw, bien sûr.
Warta dëpploo kenn ci rakkam. Demal nga bëreeg Maodo ba pare soog a bëreeg man. Diop de mi n'a pas lutté avec Gris 2 pour bëre ak Gris Bordeaux.
Déedéet, waroon na ko koo wax.
Grand contre petit.
Non, Gris moom booy Fass yu bëri yu amul combat moo leen ko xañ.
Mais il faut qu'on dise la vérité. Mooy tey boo yu bëri tey di traîner.
Yaa ngi beres de.
Bu yeboo maa ko wax.
Gris wooteel, wooteel. Comme wooteel.
Dara.
Sa kaw de.
Non, Gris sax ci sport business la toll de.
Yow Serigne Ndiaye 2 war a Fass bëre grand combat.
Carrière bi waaj a jeex la. Xale yi lay jël aussi.
Non, est-ce que gisul nu Est-ce que gisul nu Diop de xaalis ci
Grand salle. Un Serigne Ndiaye ah waa léegi nag moo tax léegi nag lu xam nga tey Diop de bu daan
Léegi business nag day yàq sport. Sport lamb ji, hiérarchie bi fi nekk.
Eh yow kay la.
Man carrière Alioune Seye bokk na ci carrière mbër yi ma gën a métti.
Waaw,
Te kenn gënu koo doon.
Non, ndaanaan.
Waroon na mën a dem. Mais de
Mais moment bi mu tegalee quatre
Mais du fi toog aussi bëriwul. Alioune Seye bi muy jël général. Fi Alioune Seye jóge ak li mu def. Yoonam du woon général.
Non.
Parce que boobu général la ñu toog vitesse boo xam ne.
Amul pexe. Munoo toog
Bëggoon bëree ko ci dugal mais
Voilà.
Munoo toog doo investir.
Et pourtant Alioune Seye tey saison bii daaw, Alioune Seye pouvait encaisser tey 70 millions à 80 millions.
Day bëri.
Parce que daf ko def tegale quatre kaawa taxaw ne maa ngi nii. Ñu ne diggante mag Eumeu Sène ñor. Mais tey bu naree toog def année blanche dem jëli, mais ñun ñi xam laa ma ñëpp. On savait
Et ci combat bi aussi sax dafa am blessure en combat bi.
Xam nga.
Bokkoon naa si ñu ko doon préparé.
Combat bi dafay bëre
Alioune Seye.
Tey gis nga loolu bokk na ci li indi problème ci làmb ji.
Ci biir làmb ji.
Xale yii Zambala, Doudou Sané, Caatu Yoof, Général bu Malika, Serigne
Sané. Général Malika.
Serigne Ndiaye.
Ndiaye 2.
Serigne Ndiaye.
Heure bii na waroon nañu positionné wu ci combat yi.
Gars yi ñoo ci kaw
Mais d'accord ngeen général Malika ak Lac de Guiers numéro 2.
Loolu mooy Mais pourquoi pas?
Pourquoi pas?
Mais père, loolu wax nañ ko ba sonn, communiqué nañ ci.
Mais pourquoi pas?
Gris
Lac de Guiers, Lac de Guiers nee na du bëreeg général.
Ñoom dañoo bokk ay adversaire.
Lu tax? Eh, Lac de Guiers bañul kenn.
Ci ay raison am la nekk.
Eh, Lac de Guiers pourtant bañul.
Gris 2 sax waratul bëre ak moromam Ñenn ci kaw dañu war a tàll loxo mu
Lac de Guiers, Lac de Guiers.
Lac de Guiers suñ ko fayee mu bëri.
Lac de Guiers communication.
Eh, Lac de Guiers buñ ko fayee mu bëri.
Lac de Guiers.
Ah non, dafa nànk Lac de Guiers communication boobu daf ko war di bàyyi. Xam nga lu Parce que loolu ci Franc la ko tàmbalee woon.
Ban? Moo tax bëriwul ak Franc.
Du ma bëreeg Franc. Franc topp ko fu ne may ma sens, ma ne ko du ma bëreeg yow, tegu ko ci lenn nag. Xam nga ba Franc romb la fi bëri ay combat yoo xamante ne ay combat jànk la ba egg fi mu egg. Yow yaa mujj dem bëri ak bëgg a bëri ak moom. Kon communication boobu daf ko war a changer. Lac de Guiers numéro 2 ak général bu Malika.
Mais attends. Waaw.
Mais combat bu jaadu la.
Waaw, Lac de Guiers daal tamit y a une chose.
Ku bëreeg Ada Fass kay war a bëreeg.
Lac de Guiers dafay war a toog rek moom booy bu ñëw rek mu jox ko ko te ponkal yi ne ci kaw.
Booy bu ñëw ñu jox ko.
Mais sax ci kaw ku fa nekk léegi.
Mais Lac de Guiers
Ci kaw ama ci kaw amati naa.
Mais Lac de Guiers bëri na ak ponkal yëpp.
Lac de Guiers ne ci kaw.
Moo fa nekk.
Lac de Guiers bëri na ak
Mais Lac de Guiers ci kaw amatul.
Ci kaw moom amatul.
Parce que bëri naa Modou Lo deux fois. Du
Bëri naa ponkal yëpp.
Ci kaw kay ngi yem fii.
Seen génération de génération Gris 2 daal.
Bëri naa ponkal yëpp.
Bombardier yi def na grandeur jàllale ci ñaari booy.
Jàllale na Franc.
Omar Kane Reug Reug Ak Franc.
ak Franc.
Ak Jackson sax.
Non, Jackson sax.
Eh, eh.
Jackson sax maanaam non, Jackson sax déedéet Cuba fa ñu ko joxee Bombardier yi amul gloire.
Non, ñëw na yéeg.
Te waxoon nañ ko avant le combat.
Mooy bu taxu nañu ba jox ko. Mais su ko daanee du am gloire wala ñële fi ñu leen jaarale ba ñëw tey grandeur boobu Bombardier te Gris Bordeaux waroon na jël trois avance.
Gris.
Modou Lo, waaw. Modou Lo jël deux avance ci boy yi.
Waa, ci boy yi, waaw.
Balla Gaye 2 jël Ada Fass ak keneen. Boole koy param la. Tapha Tine jël ñaar ñoom ñooñu tey Lac de Guiers noonu subitement benn combat booy ci kaw dañuy yéeg. Parce que ñoom seen génération, il faut ñu xam ne bëreetuñu 5 ans.
Yow
bu ñu bëriwaat 5 ans.
Mais saison bi dàq ci saison yi normalement mooy saison bii di ñëw.
Bay jeex.
Bu dee promoteur yi.
Waaw, mais dëgg la.
Force nii.
Waaw, mais dëgg la.
Dinañ la woo léegi.
Serigne, ñii du ñu bëriwaat.
Waaye bàyyi dinañ la woo, waay dinañ la woo lu mu lay
Serigne, ténor yi du ñu bëriwaat 3 ans.
Dinañ la woo boo paree.
Nañu bàyyi booy yéeg.
Gris.
Déwén déwén jaar. Booy yi samp samp ci digg
Gris la ma waa ji waxoon ci Ablaye
Gars yi di la woo léegi. Booy pare gars yi di la woo.
Ah, dëgg laa wax de.
Buur nga ne kii du bërewaat. Gris Bordeaux du bëre 3 ans.
Gris de la ma waa ji waxoon ci Ablaye Wade moo ne ci Gris.
Baal Gris Bordeaux.
Ren jii daal xam naa ne
Baal Gris Bordeaux.
Ah.
Gris Bordeaux ak ay moromam ñoo fi nekk rek.
bu dérogation amul.
Ah.
Dérogation ak ay moromam.
Selon le règlement. Bu dérogation amul ci bàyyi seen.
Eh oui ma.
Ragal naan ñu bëri dinañ dem ndox.
Yaa ngi jiital promoteur bi de.
Ah, mooy lépp.
Baye Bal, li ngay wax dégg nga.
Serigne, déglu ma fii.
li ngay wax ni taxawul.
Waaye déglu ma fii, Serigne.
Lambu bëre doo da ngay bëre ba doyal bàyyi.
Serigne, waa ji dafa ni ma woon en 2007 Zal ñuy waxtaani politique, waa ji ma ne ko non, 2007 Ablaye Wade du nekk candidat.
Ay dérogation
Benn Camerounais mu ne ma: "Eh toi là, même 2012 il sera candidat." Waaye bi 2012 ñëwee mu nekk candidat, sama xel dem ci ci Camerounais ba.
Wax ji.
Waaye mooy yow gis nga Gris nii, yeneen 3 ans dina ko fi bëre waat.
Waaw, Gris.
Ma di la ko fi yëgal.
Dérogation.
Kaay ma yëg waaw, à part dérogation yooyu ñuy wax, xaw ma nu mu demee. Xaw mais bu dee bàyyi nañ koog sago. Gris day bëri.
Non, et puis Gris Et puis Gris, yow buur, Gris daje nañ Paris, mais Gris mi ma gis dellu na xale, am na doole.
Man la. Waaw, Pape Bordeaux na ma gisee ko Def ngandam ndel.
Gris daal.
Non, Gris bi ma nuyoo dama xam dafa am Sincèrement.
Waaw, dafa am doole, waaw.
Eh waaye dama ne. Gris Volume la yor rek dina paate.
Am na doole. Non, mais volume bu ànd ak doole.
Mais est-ce que Gris Diop 2 war na am?
Peut avoir Gris. Laajal grand Zallo ba pare.
Non, war na am wala war na ko War nañ bëre.
War nañ bëre. Waaw, Gris Diop 2, est-ce que combat la bu war a nekk, yow Baye Balla?
Waaw, non, xam nga léegi lamb âge moom moo toll foofu. Léegi mooy li ma la wax rek, lamb sport business la boo xamante ni gars yi booletuñu sax adversaires yi, mais dañuy xool ñaar ñi nga xamante ni tey jii am nañ benn code de popularité bi. Bon, je sais pas ndax Gris Bordeaux Fass nañ ko daan ñëwalee, mi ngi koy ñëwal léegi, parce que daan nañ ko woyal bii mooy sa dernière chance. Mais le problème en est que est-ce que Diop 2 Est-ce que Diop 2 ak fi mu toll ci làmb ak yoon bu neex bi mu am ci làmb, est-ce que waroon na jël Gris Bordeaux?
400 dernière chance la yor. War na dem Gris.
Parce que pour man jël Gris Bordeaux risque la bu mag ci moom, parce que fan lay jaar Gris Bordeaux?
Voilà, Zal, xam nga.
Fu Zarko mën a réussir.
On sait jamais nag, ah.
Eh, du benn de, du benn, du benn, du benn. Du benn ah, Zarko ak Diop 2 du benn.
Non, lamb la
Zal, da nga naan fi Siteu réussir wul ci jàpp, parce que bëri simple woon ci jàpp pour mën a jàpp Gris, jàppul fenn, am mënulu ko dara. Est-ce que Diop 2 mën na fa? Est-ce que Diop 2 yoonam Gris Bordeaux?
Waaw, Gris bu ñu Non, du foofu. Yoonam du Gris Bordeaux.
Waaye
Parce que tey Diop 2 yorut yenn xeex yu metti yi, yorut yenn salañ salañ yu bëri yi. Te Gris bu ñu ko siisee Waaw, voilà.
Bandiwul quoi.
Te Gris bu ñu ko siisee ci Zarko ni mu ko daanee noonu.
Ah non, si booy bi ni mu bëree contre Tapha Mbeur, bandi géew la wane de. Ah, ak ni mu bëree ak ni mu wan ak ni mu bëree contre
Sa morom.
Mais non non yow Yow Tapha Mbeur nga, Gris Bordeaux laa la wax.
Liss Ndiago. Liss Ndiago nag.
Contre Liss Ndiago.
Mais Gris Bordeaux volume bi laa la wax.
Mais dama ne expérience bi nekk ci Gris Bordeaux ak diisaay bi nekk ci Gris Bordeaux Nekkul ci ñële.
Nekkul ci ñe.
Ak soxor gi ne ci Gris Bordeaux.
Non, nekkul ci ñële.
Ci xeex bi.
Mën a liir combat bi nekk ci Gris Bordeaux nekkul ci ñële. Mais Ama Baldé fu mu ñëw ci Gris mënu ko daan, par décision arbitre la ko gagné.
Waaye
Nga xam ne
Ama Baldé la woon à l'époque aussi.
Ah, ban Ama Baldé la? Lu nekkoon Ama Baldé?
Bon, je ne pense pas.
En tout cas bëre moom dafa doy waar quoi.
Et mu
Wax ne Ama Baldé bu parewul la bëre.
Non, boobu waa bu parewul.
Bëre dafa doy waar quoi, parce que làmb moom
Léegi si Siteu bi mu daan na.
Même Siteu bi mu daan, Siteu moom bi muy dem ak moom, Siteu entraîné wul, yóbbuwul doole joo xam ne Siteu ni mu préparé comme Ama Gris Bordeaux France.
Siteu doole la yóbbu de.
Siteu noonu lay préparé combat.
Ma amuma droit wax ne Diop de mënul daan Gris, awma droit wax loolu, mais dama ne dama koy gis ba pare quoi.
Kon Papa Zal, loolu dina jafe analyser.
Waaw, mën na nekk, mën na ko daan, parce que Gris mën na ñëw juum, booy bi daan ko. Mën na ko juumloo daan ko. Mais loolu dama koy gis ba pare quoi.
Mais Papa Zal, Gris Bordeaux bu taxaw rek di léewtoo.
Gris Bordeaux bu taxaw, li mu def Siteu, bàyyil Siteu combat bi. Lu mu def mu yàq ko. Mais loolu bu ko defalee Diop 2, est-ce que Diop 2 mën na?
Waaw, gisuma fu Diop 2 di jaar. Bu Gris taxaw.
Gris bu ñëwee taxaw rek.
Esa.
Ba pare.
Eh, noonu lay bëree de.
Te ba pare, attention.
Que cela soit clair, bu arbitre bi sifflé, Gris nii lay def.
Ci xeex bi tamit, booy bi il faut mu xool bu baax Gris Bordeaux ci xeex bi. Diop 2. Xeex bi il faut mu xool Gris bu Bordeaux bu baax ba pare mën a paare kurpeñ yi. Bu naree agressé Gris, bu yeboo mu am garde bu baax de.
Garde bu baax.
Waaw.
Waaye Diop de borom sañ-sañ la de.
Waaw, d'accord naa.
Waaw, borom soo.
Combat bi minimiser nañ ko ci lool.
Non, man minimiser.
Non, pas toi, Grand Zal, yow technicien nga. Xool ci panel yi laay fanaan. Minimiser nañ ko ci lool. Am na ñoom dem nañ ba jàpp ne que sax warul woon nekk combat.
Waaw, man comme man.
Am na ñu ko bëggul.
Xam nga Xam nga poids lourd moo ëpp la bien ëpp.
Yàlla na ma weddi. Xam nga li neex mooy mbër boo dee déglu émission, li nit ki di wax, da ngay fexe bëre lu ko weddi. Man Diop 2, yàlla na ma weddi.
Borom sañ-sañ la de.
Ci Gris Bordeaux.
Non, dëgg la.
Parce que moom, pour man, du woon combat bu mu war a jël. Gris Bordeaux ko ci ëpp chance fuuf que moom. Ci sama gis-gis.
As boobi xale la de.
Waa, xale la.
Te waa ji ci Villeneuve Saint-Georges ah.
Buur, bàyyil xale la, parce que Gris Bordeaux am na ñu ko gën a mag ñu nekk ci làmb ji. Waxaguñ ci.
Comme kan?
Non, xam nga man nag du ma.
Non da ah kay.
Ah déedéet.
Booy def yëfi seytaane moom day mat.
Waa déedéet.
Jaara ci digg bi.
Gris Bordeaux.
Pape Bordeaux koo mag ci làmb ci kan?
Kan?
Ku ko mag ci làmb ji?
Yow xam nga ko.
Ku xaw ma ko
Yaa ma ko gën a xam. Yaa ma ko da nga ko ñemee tudd.
Ah luy Gris du mag.
Kooku Boo ko tuddee mu jël
Ah, bàyyi leen seen yi ngeen di def. Gris li ko Gris bu jeexalul un an ko dese.
Wax leen waaye wax leen.
Ma ne Gris Bordeaux un an desew ko, 2 ans desew ko. Waaw, xale bu ndaw la.
3 mois.
Gris Bordeaux xale bu ndaw la.
Ah.
Baal jàmbur.
Gris Bordeaux.
Yaa gën a xam ku ko mag.
Gaynam la yow.
Gris dafa teel a bëri rek. Du mag ah.
Yéen.
Mais en tout cas man.
Yéen nag ni ngeen baaxee.
Père Bécaye.
Gris du 80.
Père Bécaye.
Yooyu la ah.
Waxuñu
80 ak tey ñaata at la? Du 46 ans.
Waaw.
Compter.
46 ans la de.
Waaye seen fédération nag ñoom dañoo baax trop.
Lamb 50
Ah, à propos de Diop 2, il paraît que sœuram dafa décédé hier ah.
Kan?
Anta.
Diop 2.
Diop 2, waaw.
Ah ndeysaan.
Waaw, ñu ñaanal ko.
Suba la ñaan bi.
Waaw, ci semaine bi ah.
Loolu de yëgu ma.
Waa Diop, kon ñu ngi lay jaale.
Ca yëmbal ah.
Yëmbal, waaw.
Di jaale famille bi yëpp.
Suba naa ko dem.
Buur jël suma ji dem fa.
Waaw.
Dégg nga, ñu ngi di jaale famille bi, di jaale waa écurie bi ak 100% yëmbal buun boobu yëpp, di jaale général Malika ak boy yi fa nekk yëpp. Sa sœur boobu génn àdduna, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Loolu lan lay ñaanal àdduna noonu. Ada Fass, Balla Gaye.
Simba.
Waxaguma si Diop de.
Waaw waay.
Waaw, copain Gris
Loo bëgg a wax ci
Acca.
Bordeaux mooy joxe xalaat.
Acca Fass.
Loolu non.
Mais yow wax nga ci Diop 2 ba pare, nga ne waxu ko ci.
Non, Diop 2 mën naa daan Gris Bordeaux.
Uude lu mu wax ci béy.
Ñu ne Darbaat.
Derbaat.
Dégg nga, xam nga la moo tax.
Acca vas-y.
Waaw, Père Zal laay wax, xam nga Diop 2, il faut ñu xam ne dafa am relance de bras. Même xeex boobu ñu koy tiital ci Gris Bordeaux, moom bu jàngi jee xeex am relance de bras, war na mën a xeex ak Gris Bordeaux, xaar Gris Bordeaux jóg, mu am stratégie de combat, foofu la amee sens. Mais su Gris Bordeaux canaliser ko, taxaw di ko xaar mu ñëw, waaw, boobu combat bi day xaw a jafe ci moom.
Ci Diop.
Moom stratégie la war a am, te tamit moom moo war a dem chercher ji bëre bi, chercher ji xeex bi. Bu amee fit bi, mën na fa am dara, mën na ko juumloo. Mais su loolu amul rek. su amee lenn Non, il faut su amee lenn lu muy track ci Gris Bordeaux, du sotti ci moom, mën na fa jëlee sax humiliation.
Il faut mu am sañ-sañ.
Mais lamb aussi bëri na ay surprise de ren.
Loolu laaj bëggoon wax. Ah, moo non, moo lamb reenu ñaambi la.
Ah, déet, xam naa
Lamb bëri na ay surprise de.
Mooy li Père Bécaye wax ne yàlla na ma weddi sama li ñu yaakaar.
Des fois,
Man kay waaw, man daal yàlla na ma weddi.
Mbër da ngay Génn si loolu, indi leneen.
Des fois li ngay yaakaar ak li am sax mën na.
Lamb la.
Parce que lamb rek la. Lamb moom, li gars yi wax rek, ku la ne diw mën. Nee ko ba dimanche.
Nañ tase stade.
Ah, parce que tey jii ku la ne woon Ada Fass dina daan Eumeu Sène ci bëre avec manière, doo ko gëm.
Avec manière. Waaw, lu mun a nekk.
Ah, barki démb jinde bu ndaw, ku la ne woon Siteu bu Ngor dina ko daan.
Ah way, communication.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen combat.
Poids bi Eumeu Eumeu Sène ak Ada Fass.
On sait jamais, lamb la rek.
Sorante wuñu de.
Bokkul la ak Diop 2 ak kii.
Poids Diop 2 ak Gris du benn de.
Non, mais kii, comme kii li mu wax nde dafa ne mën na ko daan ci stratégie. Maanaam mooy juumloo ko, defloo ko, rëpploo ko, mën na ne.
Man su ma doon
Mais pas ci jàppante.
Man buur laa wax.
Soo doon.
Su ma doon teg ci Diop 2 lay teg.
Lu tax nga teg ci Diop 2?
Xam nga, gis nga yow laa ma leen. Làmb ñun leer dañuy baax ba mu ëpp.
Comme côté ban?
Âge da ko wax sànq ci njëlbeenu analyse diggante Ada Fass ak Balla Gaye 2.
Gris xale bu ndaw la.
Non, dañ ciy ñëw léegi.
Waaw.
Ci laa jëm.
Mooy que ndaw lu doy waar la ci sport de combat. Te yéen coach yi.
Da koy favoriser moom.
Waaw.
C'est normal moom.
Da koy favoriser à 90%. Beneen bi Diop.